Dal leen ak jàmm, ami site internet Suñu Live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek élection présidentielle yi na ma amal niki 2024. Ñii di opposition bi nag daal dinañ wax ne dinañ amal ab marche boo xamante ne rek marche nationale nag lay doon. Ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo ànd ak kii di Ousmane Sonko, ña ngay sàkku ci képp koo xam ne rek sénégalais nga, nga daal di wuy ci manifestation nationale bi nga xamante ne rek daañu ko amal niki 17 novembre 2023. Ginnaaw nag seen jàkkaarloo bi nga xamante ne rek doon nañ ko def ak presse bi, ki ci mel ni Habib Sy, kii di Dame Mbodj, Moustapha Guirassy ak Sey, ñi ngay dénoncé bu baax anam bi nga xamante ne rek moom la Ousmane Sonko nekkee ci ndungu siin ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy détenu politique yi nga xamante ne rek jamono ji nag seen bakkan ñu ngi ci xottu gerte. Ba tey rek yooyu les manifestations nag dina nekk bés boo xamante ne rek bés bu am taarix la ci wàllum politique. Ba tey rek bu ñu sukkandikoo nag ci délibération bi nga xamante ne rek cour de justice na mën na ko amal ak CEDEAO niki 17 novembre, ci boobulee bis nag la ñu sàkku rek ngir def boobulee manifestation di naqarlu radiation bi nga xam ne rek def nañ ko kii di Ousmane Sonko, waaye nag fexe rek ba am organisation bu mucc ayib jëmale ko nag ci wàllum élection yi, mu am mu bañ a am xàjji ak seen. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir am ay yeneen info.